As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi. Ndigal bàyyi ko waat na ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci kër goo xamante ne bii ku leen tudd, tudd Serigne Touba Xaadimu Rasul. Serigne Amdi Moustapha lépp mi ngi ko teg ci kilifteef ak ci njiitul Serigne Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy xalifab Serigne Mbacke Mbacke Kajoor, waaye di xalifab Serigne Omar Mbacke. Ngir lan? Waajal bis bu màgg boo xam ne kenn ci leeri Serigne Touba yi muy soxna Faati Penda Buya. Moo tax bis boobu ñu jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, jëwriñu kër Serigne Souhaïbou mi nga xam ne ku tudd Serigne Abdou Karim tudd Serigne Souhaïbou, léppam def ko ci kër googu. Moo tax bis boobu ren jii ñu fab ko dara jaale ko Serigne Souhaïbou Mbacke. Mu war a doon 3 fan ci weeru janvier ci atum 2026. Moo tax Serigne Amdi Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Modou Mbacke Gelawngal ak mbooleem njaboot gi yëpp, ànd ak jëwriñam di koo xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la ko teg, di Serigne Abo Mbacke di xalifab Serigne Abdou Karim, mu ànd ak ay rakkam ak i sëtam ak i taalibeem, ñu fas yéene nag waajal bis boobu. Waaye ku tudd kër gi tudd soxna Mariama Mbacke moom soxna Ami Seex, moo ànd ak jigéen ñëpp, ñu fas yéene nag waajal la 3 janvier 2026. Ñuy fàttali ne bis boobu nag am na conférence bu mag boo xam ne ginnaaw bu nu julee takkusaan ba noppi lay doon. Ki koy def moo di Serigne Abo moom Serigne Bassirou Mor.
Yi ni nuyu bokk yëpp, di leen yëgal rek loo xam ne xam naa fàttewu leen ko, mooy bis bi nga xam ne moom lañ daan defal soxna Faati ci at mu nekk. Ren jii nag ñu amaati ndigal ci Sëriñ Mouhamadul Muntaqa mu fi nekkal Xaadimu Rasuul, jox ñu ci ndigal ñu fas yéene ko ànd ak bokk yëpp ak sëñ Maam Balla mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Omar mi nga xam ne ci këram la soxna si nekkoon di fi liggéey, te nekkal fi itam sëñ Mbàkke Ibra di xalifa Mbàkke Kajoor. Ñu am ci seen ndigal nag fas yéene ko def nañ ko daan defee, mooy le 3 janvier bii di ñëw. Ñu ci woo bokk yëpp nag, ñu bokkal sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag kër gii mu nekkoon muy kër sëñ Omar Mbàkke Gelawngal, da ko tàmbalee ci kër sëñ Mahamadan ba ci kër sëñ Basiru Gelawngal, ba ci kër sëñ Thierno, ba ci kër sëñ Fàllu mi nga xam ne mooy caatum sëñ Omar. Ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd bis bi di ci woo mbooleem yoonu murit, mbooleem seexi sëriñ Tuubaa yi, bokki Mbàkke yëpp, bokki Mbusoo bi yëpp, di ko ànd itam ak sunu bokki waa kër Maam Mor Jaara, di woo mbooleem waa kër Maam Balla Aysa, waa kër Maam Abdou Xaadir ñëpp, di ko yëgal mbooleem waa kër Maam Maaram, di ko yëgal suñu bokki Mbusoo bi yëpp itam, di ko yëgal seexi yoon wi, di ko yëgal taalibe yëpp, ak mboolem sunu bokki waramaat yi nga xam ne ñoom ñooy bokki soxna Faati, ndax soxna Penda bu Ba ku ne xam ne waramaat yi la jóge woon. Kon nag ñu ngi koy ànd ak sunu bokki waramaat yi yëpp di leen ci woo, di ci woo mbooleem taalibe yi sëñ Omar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ren jii nag ñu dara jaale ko sëriñ Souhaïbou, ku ne xam na diggante soxna Faati ak sëñ Souhaïbou. Kon nag ñu ngi ci woo bokk yëpp di leen ci seenu, di yaakaar itam seeni ñaan, ndax bisub ñaan la, bisu fàttaliku la.
Di wax nag ci turu sëriñ Abo Mbacke, xalifa sëriñ Abdou Karim, mu waxoon ni daal nañ ko yëgal mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo aju ci kër gi, nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu yëgal leen bis bi xam ni mooy sunu bis. Ko doon tàmbale nag ci daayira bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru ci njiital sëriñ Modou Ndong ak sëriñ Mamar Fam. Di ko wax itam daayira bi nga xam ne ñoo nekk Italie ci njiital sëriñ Amar Sey ak Serigne Sakho Fall ak soxna Mariam Mbacke. Moom itam xam naa fàttewuñ ko sax, ñu ngi leen koy fàttaliwaat. Di ko wax itam waa daayira Tasawudu Saxaar bi nga xam ni moo nekk Touba Ñeneng. Di ko wax itam waa daayira Saadu Daarayni bi nekk Mbour ci njiitu Serigne Modou Ndiaye, ak daayira Saadu Daarayni bi nekk Thiès ci njiitu Serigne Lamine Gassama ak Jibi Guèye. Di ko wax itam waa Ndalla, waa Pucca ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Kokki ci njiitu Sëriñ Xabbaan Diop, ñoom itam ñu ngi leen di yëgal bis boobu yi. Di ko wax itam waa Njaw Njaw ak waa Ngumba ak waa Palin Fall ak waa Mboro, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di yëgal bis boobu, ak waa Ngaay. Di ko wax itam daayira bi nga xam ne moo nekk Palen Pon ci njiitu Sëriñ Maawoon Diir ak Sëriñ Moustapha Mbaye, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis boobu.
Sëriñ Fallou wax nag ne ñu ngi koy fàttali mboolem njaboot gi, képp koo xam ne ñoo bokk soxna Penda Buyo ak njabootu sunu maam soxna Sadio, nga xam ne mook soxna Penda Buyo ñoo bokkoon lépp. Buñ ci tuddee waa kër Sëriñ Cheikh Faty Fall ca Daaru Moxti ak soxna Fat Thierno, soxna Ami Mbàkke mi moom Sëriñ Basiru, ak suñ bokk yi ca Njaasaan, waa kër suñu baay Cheikh Mouhamadou Kounta, ak mboolem mbokk yi daal, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne bisub njariñ la. Ñu ngi ciy woo ñëpp la 3 janvier.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Fathul Fattah, di kuréel gi lëkkale mboolem setaat soxna Faati Mbàkke Penda Buyo bintu Xaadim Rasul yi. Ñooy am mbégte di leen yëgal bis bu mag bii nga xam ne amuñu lu dul moom, di sa ñaanal soxna su tedd soosu ak njabootam ku tedd ga. Ñu ngi ci woo mboolem jullit yëpp, di jiital woote gi itam ci mboolem seti Seexul Xadim yi, rawatina seti Sëriñ Suhaybu Mbàkke mii ñu dara jàll bis bi. Di ci woo mboolem seti Sëriñ Omar Gelongal yi, dalee ko ci njabootuk Sëriñ Mahmoudan Mbàkke Gelongal, Sëriñ Cerno Gelongal, Sëriñ Basiiru Gelongal, Sëriñ Fallu Mbàkke, ñu gën koo xam Sëriñ Alxaaji, ak Sëriñ Maam Balla Gelongal, soxna Yemmu, soxna Maam Busa, soxna Ami. Ñu ngi ci woo mboolem mbokk yëpp. Di ci woo itam Génération Borom Mbàkke Kajoor, di kuréel gi lëkkale mboolem seti Sëriñ Mbàkke Kajoor yi, Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xudoos nekk sa bopp ba. Ñu ngi ci woo itam njabootuk Sëriñ Xamsatu Jaxate ak mboolem sët yi lëkkale njabootuk Sëriñ Mor Roqaya Busa. Ñu ngi ci woo itam daara yi Muxsinaat fi Xidmatil Xadim, njiital Maguette Diaw, ak mboolem daara yi nga xam ne naka jekk baaxoo nañoo gàttandoo bis bi ci njàngum alxuraan ak xasida, ni ko daaray Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke. Kon nag bis baa ngoogu, Sëriñ Alxaaji Mbàkke njiital Fatxul Fattaax mi ngi ci soññi mboolem ba Fatxul Fattaax nu gën a yokk taxawaay ba, gën see góorgóorlu bu baax itam. Bis ba nag di le 3 janvier 2026.
Ñu ngi ci woon képp koo xam ne ab taalibe nga, bu góor ak bu jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Bés bi fas nañ yéene taxaw niñ ko daan taxawoo. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Fédération bi nag moom laa njëkk a jiital, juróom-ñaari bunti kër yi nga xamante ñoo bokk ci kër Sëñ Omar. Ñu ngi ci woo bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci biir, bàyyiwuñ góor, bàyyiwuñ jigéen, ñëpp nag ñëw ci liggéey bi, jàppale ñu ci bis bi.
Di wax ci turu Soxna Maam Faati, di jot ci ndigal nag ci turu di woo jigéen ñëpp, suñ mbokk jigéen ñëpp, rawatina ñi bokkal Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñu ngi leen di woo, rawatina waa kër Sëñ Souhaïbou, di woo mboolem ñi bokkal Sëñ Omar ak ñi bokkal Sëñ Omar Fall ñëpp, di woo suñu mbokki jigéen yëpp te di leen fàttali bis bi.
Bis bi nag ku ne xam ne ne saa yu ñu xëyee alquranul karim lañ koy xëyee. Kon mboolem daaray alquran yi ne ci biir Touba ak lu génn Touba, foofu waaye mën a tàmbalee njàngum alquran na nga ko tàmbali. Waaye bu ñu àggee ci bis ba nag dañ koy wéyal jàng alquran, jàngi xasida, def salaatu ala nabi, waaye jokk bokk gi nag. Bu ñu demee ba tisbaar nag, ba ñu def bernde yi ba noppi, ginnaaw tàkkusaan dana am conférence bu mag bu ñu fay amal. Sëriñ Abo moom Sëriñ Basiru Mor moo koy amal ci dund ak jaar-jaari mag ñu baax ñooñu nga xam ne moo di Sëriñ Sohaybu bu mañ ko tuddee ak soxna Faati Penda Buya. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy séentu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak woote.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.